Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, xam naa live bi du gudd sax, comme dañ leen ko digoon, moo tax ñu ne xaaral ñu def ko. Comme Yàlla subhaanahu wa taala li muy wax naan wa awfu bil ahd, mi ngokk. Kon mbokk yi, képp ku dugg rek nga partagé ko, tapoter en même temps. Su ko defee ñu am yenn caaxaan yoo xamante ni dañ koy leeral te mu jëm ci yoonu murit ci jamono ji ak li ci xew, naka noonu tamit ci yeneen tarixa yëpp. Ndax Ablaye Diop xawma Kokki mooy murit boobu nga xamante ni bokk na ci ñoom ñi ci ëpp xam-xam, wala ñi ci ñoom boog xam-xam, seen xam façon xam-xam bi ñu am ñoom mooy xam-xamu tasawuf ak xam-xamu wax lu rëy ak xam-xamu wax lu dul dëgg. Mooy waajooj noonu Ablaye Diop xawma Kokki. Waajooj temps yi yëpp ñoom ñi ngi asarne wu ci kawam di ko dal guddi ak bëccëg. Soo demee ci TikTok bi yaa ngi koy gis, Facebook bi yaa ngi koy gis, YouTube bi yaa ngi koy gis, même ba ci WhatsApp egsi na ko. Nit ñi di ko dajji, te nit ñi mbokki muritam yi liñ koy dajjee lenn dong la, mooy dafa ber yoonu boppam, dafa ber yoonu boppam. Ba pare nag mel ni loo xamante ni day suufeel yoon woo mu nekkoon, muy yoonu murit. Léegi lii mu def nii, lan mooy ci délit bi? Lan mooy délit bi ba tax nit ñi nekk mbokk mi di ko ŋawte ŋawtee? Moom fii mu jaar, ñoom seen mag ñi ñoom ñëpp fii lañ jaar. Ndax yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi jiitu, muy alxuraan ak sunna, moom la wàcce pour ñu topp ko. Ñoom seen mag ñi xàll seen yoonu bopp, xàll seen yoonu bopp, seen tarixa bopp, seeni wirde bopp, seeni jaamu Yàlla bopp, seeni mbiru bopp. Léegi moom mu ñëw roy leen ci loolu, ñu bëgg nag ni loolu du fi amee. Mais lii dem ana maandute gi du fi amee. Mais lii dem ana maandute gi? Défendre wuñ ko de, mais dañ leen di wan moom caaxaan yi mu nekk, yéen ci ngeen nekk. Loolu lañ bëgg a détecter. Ba moom Moustapha Diop Kokki boobu noonu nga xamante ni wax yu rëy dong la yàgg a wax, tey nee na xam-xamu maarifa mooy sufiyanke yi rek. Xam nga sufiyanke yi ñoom dañuy am ay degré, dañuy toll ay degré. Ñoom bu ñu yàggee ci tasawuf dañuy dem ba nga xamante dañuy gën a ëppal, xóotal, ëppal. Moom ci yoon woowu la soobu. Moo tax Yàlla yi boo xoolee ci TikTok bi ñu ngi koy booleeg seen sëriñ bi ak waa ji ñu jàpp ni di wane ne li muy wax ni moom mooy xam-xam bi. Naka noonu tamit moom ci jëm boppam reconnaître na ko. Yor naa vidéo bi, moom nee na dafa am lu ko feeñu, dañ koo jox benn wérd àggale ko ba moom mu àgg. Léegi nag mu fi mu nekk nii nee na kenn nekkul sëriñam, benn sëriñ dong la am, mooy sëñ bu mag bi. Nee na moom mooy sëriñam, waaye ci kaw suuf nee na amaatu fi benn sëriñ. Moom loolu lay prôné. Léegi lii nii bu fekkee ci yéen sufiyanke yi lan mooy délit bi? Moom fi mu jaar nii seen mag ñi fa lañ jaar, parce que même ci sëriñ bii nii, sëriñ bi ci Bawol loolu la wax. Dafa wax ne moom yoroon na wérd xaadir, wérd tiijaan Après mu baleen fa, nee na ñu jox ko wirdu maxuus, mu bàyyee yëpp. Waa léegi moom mu añ sañ def loolu, am ay taalibe woote. Waaw, waa ji moom tamit sañul def loolu, am ay taalibe woote. Moo lay won, gis nga ko seen caaxaan yi, wallahi dafa yomba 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 détecté. Yéen seen biir, seen xiiroo be ŋaayoo bi moo koy wane, moo koy wane. Gis naa tam benn paa ne moom am na droit woote wooteem, waaye nag bu mu ko woote ci yoonu murit. Pourquoi loolu? Pourquoi loolu? Lu tax amul droit boobu? Kii nan la tudd? Moussa Cissé Ñambe Daaro wootewul ci yoonu murit, leneen lu wuute li murit yi nekk, mooy seen gis Yàlla bi, xam Yàlla bi, ñu bàyyi ko ci. Naka noonu tamit cantaakoon yi amuñu seen façon bopp, ñu baleen ci. Naka noonu bàyyi kii, kooku nan la tudd? Baye Cheikh Ndaw. Baye Cheikh Ndaw amul woote boppam, ñu bàyyi ko ci. Ibra Fall amul woote boppam, ñu bàyyi ko ci. Ak ñeneen, xawma temps yee maa ngi ci gis keneen ku ñuy wax xawma Assane Salam, xawma Assane Salam, ak ñeneen ak ñeneen. Waa léegi moom doo leen ko bàyyi, wala li mu joxe référence ci ñeseen yi moom moo leen metti, ndax am na ci ñenn ñoo xamante looloo leen metti. Foofu tam day wane ne yéen àndoo leen. Da ngeen di faral di wax naan yoon yëpp ci Yàlla la jëm, yoon yëpp ci Yàlla la jëm, fekk na yow ay caaxaan la. Tey mu joxe référence ne ñeseen yaa ngay doxal, ñeseen yi dañu ngay doxal, waaye xaw a suufeel yoonu murit. Léegi ngeen ñëw di asarnew ci moom. Xanaa yoonu ñeseen baaxul? Xanaa baaxul? Chaque jour yéen a fi lim mag yi, di lim, di lim, di lim, di lim, di lim, mais non, wallahi seen caaxaan yi chaque jour man damay toog léeg-léeg damay nekk di reetaan sax, affaire bi ay ree moo may jàpp. Xamoo leen ni ngeen di wane seeni caaxaan yi, xamoo leen naka ngeen di wane seeni caaxaan yi. Yéen seen biir ku xool seeni démarche rek day xam ne yéen ci ay caaxaan ngeen nekk. Yow nga woote sa caaxaan, mooy lu Oustaz Omar Sall wax, woote sa caaxaan, am say mbooloo, nga bañ keneen woote caaxaanam. Wala yéen yéen a moom diine ji, wala yéen yéen a moom Sénégal, ah yéen yéen a moom Sénégal. Gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw indi li Yàlla subhanahu wa taala yónni, mu leer naññ. Ñoom ñu dem fi di géew, ku nekk ber sa yoonu bopp. Bàyyi laay jaar fii, Ibra Fall jaar fii, sëriñ bi jaar fii, Ahmad Tidiane jaar fii, affaire yi fëllaxoo. Waa léegi moom nag du woote comme tasawuf moom bañul loolu. Tasawuf bañul loolu, tasawuf bañul woote. Léegi après léegi nag ngeen ne ko loolu du fi dal. Moo lay won ne da ngeen di caaxaan rek, da ngeen di caaxaan rek ci ngeen nekk. Dem leen ngeen topp Alxuraan ak sunna dal. Moo lay won ne da ngeen di caaxaan rek, da ngeen di caaxaan rek ci ngeen nekk. Dem leen ngeen topp Alxuraan ak sunna, yoon wu mucc bi. Waaye yëpp comme moom li mu tàmbalee woote la rek, bànneexi bakkan la. Xam nga doomu aadama dafa bëgg ku ko jiital, jiital. Doomu aadama dafa bëgg ku ko jiital, bakkan moo mel noonu. Léegi nag sufiyanke yi ñoom yoon woowu lañ jaar. Moo tax kii di wax naan sama taalibe bu ñu ajul woon ci man dinañ dugg safara ñoom ñëpp, donte benn diir la. Sëriñ bi wax na ko si Ahmad Tidiane ñëw na sama taalibe ñëpp ay dugg àjjana te kenn du leen xisaab. Loolu donc ci lañu amee ay taalibe. Balaa maa dee ngeen di wax naan Yàlla la mu doon maye mi ngi koy maye ba léegi. Waaw, mi ngi koy maye ba léegi, doo leen ko nangul. Kokki bii nii nan la tudd, xaw ma Moustapha Diop kokki, doo leen ko nangul. Comme Yàlla li muy maye mi ngi koy maye ba léegi, doo leen ko nangul.
Caaxaan rek bu leen arrangé ngeen wax ne Yàlla li muy maye ñu ngi koy maye ba léegi mi ngoog. Caaxaan rek ci lañ nekk. Wala ñu naan ay faalul limaa yurid, Yàlla mooy def lu ko soob. Waaw, léegi doo leen ko nangul Moustapha Diop kokki bi, ngeen ñëw di ko dal, ngeen ñëw di ko dal. Ba pare moom li muy woote mooy nee na maarifa lay woote, ay eggale nit ñi ci Yàlla, xam Yàlla. Loolu ci tasawuf la bokk. Yéen kay moom bu bëggoon a ñëw woo nit ñi ñu dund Alxuraan ak sunna, boobu la leen waroon a méttee. Waaye ba léegi ci gaalu tasawuf la nekk, ci gaalu tasawuf la nekk, génnu fa. Ay maarifa ak ay xam Yàlla ak gis Yàlla ak bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem màkk, bàyyi joxe azaka, yooyu yëpp ci tasawuf la bokk. Su ñëwoon nag di wootee Alxuraan ak sunna, ne kaa leen dund Alxuraan ak sunna, su boobaa mënoon ngeen wax ci moom, xam ne yéen li ngeen nekk ak moom li mu nekk bokkul. Waaye moom li mu woote nii, discours bi ma dégg ngeen koy ŋàññee, wallahi discours boobu noonu la, discours sufiyanke la, discours sufiyanke la, discours tasawuf la, wallahi lazim. Bu ma yoroon beneen téléphone, yor naa beneen téléphone, waaye vidéo bi nekku ci. Bu ci nekkoon ma décortiquer leen ko A ba Z, wane ñi fa woote moom li mu bëgg a woote nii. Bañ na ko ba joxe na référence ci ñeseen yi. Naka noonu tamit Yàlla Yàlla yi gis nañ ci seen bopp, moo tax ñu koy collage. Kon ci tasawuf la, tasawuf ndàndu foy foy la, tasawuf ndàndu foy foy la, tasawuf suppu kànja la, moo raw sax suppu kànja. Yëf yi bagage dof la. Am na benn mbokk loolu lay faral di wax, tasawuf bagage dof la. Xam nga bagage dof moom boo ci demee lu ne nga ciy fekk. Léeg-léeg nga fekk fa dàllu xale, dàllu mag, moom dal bagage dof moom lu ne nga fa mën a fekk, lu ne nga fa mën a fekk. Waa léegi ngeen ñëw bëgg koo ñëw nag di ko bëgg moom, non, moom dafa amul fulla rek. Bu amul fulla day génn wax leen ne leen fi seen mag ñi jaar man fa laa jaar, comme El Cheikh. Caaxaan rek ci ngeen nekk. El Cheikh tam nii la woon, ngeen tàmbali ko, Tijaan yi tàmbali ko naan ko waru fee woote ci yoonu nangam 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 yu demee noonu. Moom it faalewu leen, mu dëgër boppam. Mu ngi nii am na ay taalibe, ba ngay defar ay cantam, ay kiyoom, ay anniversaire am ak lu ne, am ay taalibe Dakar, am taalibe fu nekk. El Cheikh nii la de, fulla mooy jaay Dakar de, comme Aïda Diallo rek. Aïda Diallo tam noonu la feddi géew, moom it dëgër bopp. Waaw, nii la de. Yéen ngeen jaar wenn yoon bañ ko fa jaar pour la tasawuf moo bañul dara, bokkul ci lislaam, lépp ci am. Yéen foo leen mën a reconnaître ñoo xamante ni duñ julli, duñu woor, duñu dem Màkka, duñu joxe azaka, ah mais war ngeen reconnaître waa ji. Waa ji moom xam naa ne moom xanaa bàyyiwul julli, bàyyiwul woor. Léegi na ngeen bëgg koo bundaxatal, wala li mu tàgg ña seen yi la. Kenn ci yéen bëggul kenn ñu tagg ko. Yàlla li muy wax rek, taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Boo leen gisee dañuy foog ne benn lañ, fekk na yow seen xol yee wuute. Nekkoo leen benn, sufiyanke yi nekkoo leen benn. Mi ngoog, li mooy résultat wu bidaa. Bidaa lii rek lay jur, tàqale. Bidaa du benn la jullit ñi, tàqale jullit ñi lay def. Su fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi indi woon, nga xamante ni waa Màkka moom la ñuy dund, yeneen réew jullit yi moom la ñuy dund, moom lañ bàyyi woon fii Sénégal, ni kon tàqalikoo bii du am, kenn du sañ lii. Waaye comme seen mag ñee ko tàmbale, sufiyanke yi mag yi ñoo ko tàmbale, ber seen yoonu bopp. Ah mais tamit ndaw ñi bu ñu ñëwee tamit bu ñu amee fulla ber seen yoonu bopp, loola de. Ku ci am fulla ber sa yoonu bopp, waaw, loola de. Ku ci am fulla ber sa yoonu bopp, waaw. Nekk seen taalibe mooy gën nga nekk taalibe mag ñi. Lu tax loolu? Ndax mag ñi, nit ku nekk seen taalibe da ngay jàpp ne yow ci dëgg nga nekk, fekk ne yow nekkoo ci dëgg. Waaw. Mi ngoog, lii lañ bëggoon fàttali.
Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran. Wala ñu kon ne leeral caaxaan yi, wala ñu kon ne leeral caaxaan yi. Al kokki boobu daal, Moustapha Diop loxo ma kokki kooku moom, bu ma ko jotoon téléphone dama naan ko continuer sa yoon. Waaw, comme que mënoo dund alxuraan ak sunna, ah, beral sa yoonu bopp de. Ah, loolu kay mooy fulla, lii mooy fulla. Jël yoonu jàmbur di ko jaamu Yàlla, jël gént jàmbur lu mel ni wirdul maxuus, lu mel ni wirdu salaatu fatiha di ko jaamoo Yàlla, jël mbiru jàmbur di ko jaamoo Yàlla. Boo amee fulla kay beral sa yëfu bopp. Boo demee ba ñàkk fulla, dundoo alxuraan ak sunna, beral sa yëfu bopp. Waaw, bu la Yàlla di mbugal, mbugal la ci li nga créé, waaye di la mbugal ci loo xamante ni nit a ko créé, loolu kay fulla boobu moom waa ji am na fulla de. Waaw, Moustapha Diop kokki boobu am na fulla de. Bu la Yàlla di mbugal daal, na la mbugal ci say gént bopp, say mbiru bopp. Waaw, waaye di la mbugal ci sëñ bi la mu créé, yoon woowu bu ko def, bul ko def de. Waaw, bu ko mënoo topp alxuraan, mënoo topp sunna kay, mënoo topp alxuraan, mënoo topp sunna kay, defal sa yoonu bopp rek di nga ko. Loolay mbir mi. Laa xawla wala quwwata illa billah. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala li mu wax rek, wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Mu ne koo xamante dangaa dummóoy alxuraan ak sunna, dund gu xat ngay dund. Ñu ngi xiyoo ŋaayoo rek ci ngeen dëkk. Temps yii ci Gana Messere ngeen nekkoon, léegi dawaat ngeen ci waa ji Moustapha Diop Kokki, ëllëg ci keneen, comme ñeneen ñi ñu fi jaaree rek. Nii la, parce que yoonu caaxaan la, du yoonu dëgg. Bu nekkoon yoonu dëgg nag moom, ñëpp dañuy tegu ci raay bi, kenn du sañ a fent aw yoon. Waaw, Abubakar amul yoonam, Omar amul yoonam, Ousmane amul yoonam, ñoom ñëpp amuñu seen yoon. Dañoo ñëw rek roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye seen mag ñi nag ñoom dañoo bëgg affaire ay jiite mi ngoog, xàll seen yoonu bopp. Li mooy résultat bi, natija baa ngi nii, natija baa ngi nii, résultat bi mi ngi nii. Léegi mi ngi noonu, cookilee nag moom su damay moom damay am sama fulla, wax ne sama yoon moo ma neex. Waaw, comme ni Ahmad Tidiane amee yoonam, sëriñ ba ci Bawol am yoonam, Baay Laay am yoonam, keneen ak keneen am yoonam, man it damay wut sama yoonu bopp. Aïda Diallo am yoonam, Aïda Diallo am yoonam, El Cheikh am yoonam, ñeneen ak ñeneen am seen yoon. Man it damay am sama yoonu bopp. Loolu la de, fulla mooy jaay Dakar. Comme que yow li jëloo alxuraan, jëloo sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngaa nar a topp ay gént, nar a topp xalaatu jàmbur, nga topp sa xalaatu bopp rek. Loolay fulla bi de, nga topp sa xalaatu bopp mooy fulla bi. Bu la Yàlla di mbugal, nga xam ne yow mii sa xalaatu bopp ci loolu mbugalee, mbugalee wula ci xalaatu keneen. Waaw, mbugalee wula ci xalaatu keneen, sa xalaatu bopp ci la la mbugalee. Mi ngo tasawuf dafa dee de, tasawuf ndand foy foy la. Benn naar ndeysaan, Cheikh Sidi, Cheikh Sidi benn salafi la, moo ma génneel benn liste. Laa ilaha illallah, benn liste boo xamante ni lu tolloog 100 tarixa, 100 tarixa nga gis ko. Xoolal ma loolu, ñun ñëpp ñu ne nag ñoo ngi ci yoon bi, ñun ñëpp nag ci sànkute lañ nekk, ñun ñëpp sànkute lañ nekk, ñun ñëpp kenn du ci mucc. Benn firxa mooy mucc, benn kuréel mooy mucc, mooy kuréel bi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi nekk ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, kuréel boobu mooy mucc. Beneen bu dul boobu safara, amul sax négocier. Mi nga léegi nag xawma Ablaye Diop kokki bii nii moom it dolli na ci kuréel yi, xanaa léegi ëpp na 100 et quelque. Te temps yële passé am na beneen kuréel bu sosu tamit fële, nan la tudd fii waaye dëkk bi def naa Maroc la, Maroc ñu leen di wax tarixa karkariya, mooy ñi nga xamante ñuy sol njaxasu Baay Faal yi, comme genre njaxasu Baay Faal yi, ku ko gis, ku dem karkariya di nga ko gis. Tarixa karkariya dañuy taxaw di fecc noonu, di tëb. Ñooñu yàggul bi ñu sosoo, ñu ngi tàmbali ñoom it Am ay mbooloo. Noonu la de. Tasawuf moom noonu la. Ba 21e siècle, tout est possible. Ku mu neex mën nga créer. Waaw, ba 21e siècle, ku mu neex mën nga créer. Ku mu neex mën nga créer. Waaw, ba 21e siècle, ku mu neex mën nga créer. Caaxaan la loolu, caaxaan dëgg la. Diine mat na. Yàlla nee na al yawma akmaltu lakum diinakum, ginnaaw si ko tey matal naa seen diine, wa atmamtu alaykum ni'mati. Ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu doon dund la yonent la diine matoon. Ñu ñëw ba 21e siècle, ay ñoom Abdoulaye Diop Kokki di créer seen yoonu bopp, ñoom Njàmbe Daaru di créer seen yoonu bopp, ñoom Sëñ Bëjë Bawal di créer seen yoonu bopp, ñoom Baye Laay di créer seen yoonu bopp. Billaay ñii non, tasawuf dafa neex, tasawuf vraiment dafa neex, tasawuf dafa neex de. Mi ngoog ay Abdou Salaam xaw ma nag, xaw ma Abdoulaye Salaam xaw ma waa jooju noonu, moom it tamit créé na yoonu boppam. Ibra Fall moom it créé yoonu boppam. Boobu moom moo ci dàqati, moom yoonu Ibra Fall moo ci dàqati. Waaw, damay fo rek, du ma julli, du ma woor, du ma dem Màkka, du ma joxe azaka. Waaw, lu ma am mu yem sama bopp te du ma liggéey, may wër di yelwaan rek. Waaw, boobu moo ci dàqati. Non, laa ilaha illallah. Moo tax gis nga alxuraan ak sunna xéewal la, xéewal la. Li tax ma ne xéewal la mooy nit ki lu muy jaamoo yàlla, loolu nit mënu ko inventé, nit mënu ko inventé. Ndax lan? Nit ki yow say xalaat dalay dépassé, dalay dépassé. Boo xoolee yow, bu fekkee ne exemple ñëwkat nga woon, suñu baay yi lañ doon sol wala suñu maam yi lañ doon sol, ñun solatuñ ko. Génération bu ñëw ak ay yi muy sol. Moom moo tax doomu aadama li muy créer loolu daf koy sàppi. Waaye diine rek, diine rek lu jóge ci yàlla rek moom moo la dul sàppi. Xoola alxuraan, alxuraan depuis ñaata ñaata siècle ba léegi nii, wallahi nadim da ngay dégg benn aaya boo xamante ni da ngay jàpp ne tey lay soog a wàcc, tey lay soog a wàcc. C'est parce que lan la? Waxu suñu boroom la, loo xamante ni la du xel moom moo ko tër, moo tax du sàppi. Diine gi tamit ñaata siècle lañ ko wàcce woon, chaque instant day mën a dëppoo ak jamono, nit ñi dañ cee mën a niitoo. Tey kuy dund alxuraan ak sunna di ko dund à la lettre laa la wax, wallahi lazim ay jikko yu rafet ngay gis ci moom, ay jëflante yu rafet, ay day doxal société. Waaye bu dee tasawuf la, chaque instant ay parce que du mat, chaque instant mën nañ ko renouveler. Tasawuf chaque instant mën nañ ko renouveler. Waaw, xoolal tey boo yeewoon mag ñi tey seen bàmmeel, bidaa yi xewaat nii, bidaa yi xewaat nii, ñoom duñ ko xam sax. Bu ñëwee dañuy laajte waa lii lan la, bu ñëwee dañuy laajte waa lii lan la. Mi ngoo tasawuf moom mii la. Tasawuf du mës a fees, gaalu dof la, ndando foy foy la. Mi ngoo loo indi rek baax na, amul benn problème. Bu dee gént baax na, bu dee ne da nga ne lii de mag bu baax moomu ko nettali, ñu ne la baax na, mi ngi noonu. Moo tax gis nga tasawuf, wallahi alazim, nañ dem rek, di nga dem ba mujj gi yéen seen jëm bopp yéenay doo leen xàmmee sax lan mooy sunna. Waaye alhamdulilah bi fi ahlu sunna nekkee di jéem a fekk sunna, di jéem a fekk bidaa. Tey bu fi ahlu sunna nekkul woon, tey ni kon kenn dootul xamati yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu jàngale.
Bu fi ahlu sunna nekkul woon ni kon kenn dootul xamante yonent bi la mu jàngale woon, parce que bidaa yi ñoo bari, bidaa yi ñoo bari, te bidaa yëpp laa lay wax ni boo ci topp safara la lay jëm. Yonent bi saa moo ko wax: kullu bidaatin dalaala, nee na bépp bidaa cànkute la, wa kullu dalaalatin fi naar, te bépp cànkute safara la lay jëme. Mi ngoog, dañ dem góorgóorluwaat ci alxuraan ak sunna, moo gën de, moo gën de. Yii ñu topp ni amul benn sens, ay xalaatu nit la rek, ay xalaatu nit la. Mi ngoog, kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.